Siddiqul mukabbar, Siddiqul mukabbar, ذو الهيبة الموقر.
Nañu yor dëggu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yombul. Nekkul woon di ngistal. Moom li mu dëgmaloon da koo gëm. Waaye mbir balaa nga koy gëm, il faut nga xam ko. Yor sa kër, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Ah, yow ku ñu jox laa ilaaha illallah lañ jox, yow joxuñu la. Dañ laa jox te Yàlla tax. Yow yoroo këll naan sarax ngir Yàlla. Yemal ci laa ilaaha illallah rek te natt ko te mu dëggu ci yow rek rek. Waaye nag faal gi moom da koy safal xorom.
Fall Ndiaga Yaram.
Moo ko moom de.
Waaw, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye.
Moo ko moom de faal gi. Ah, man de xuloon naa ci ba taay, gaay naan moo yow laay laay la laa kenn du ci teg dara. Man na leen yow kii daa moom tur wi. Yéen ngeen di wér turu jàmbur ngi ma rey wax naan ma bokkaale. Yéen da ngeen xam luy bokkaale. Gaay seen xam-xam dafa gàtt. Waaw, dafa gàtt. Waaw, Sëñ Tuubaa boroom lépp.
Lépp fépp.
Séera ko fekk sëñ bi di jaamu guddeeg bëccëg, di jaamu guddeeg bëccëg, mu ne ko Mbàkke bu guddee ngay kër kër rek te man awma lu ma def. Mu ne ko xaaral ma laaj ko sama borom. Diisoog suñu borom ñëw ne ko Cheikh Ibra kat suñu borom jox na ma siru kalimatu laa ilaha illallah, jox naa la siru bi.
Cey Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Moo wane Bamba de.
Ko wax Yàlla na nga dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Muridina, man xaala laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna.
Borom Daaru Salaam sa turandoo bi. Jërëjëf Mbacke.
Kenn du Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Moo woon Bamba de.
Waaw. Waa léegi dama leen di laaj, laa ilaha illallah bàyyi lan ngeen wax?
Fall Ndiaga Yaram.
Déedéet. Cheikh kuy Cheikh Ibrahima Fall bàyyi góor.
Fall Baye góor. Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina.
Góor ñëpp la ñuy wax kon kenn génnul, mooy bàyyi góor.
Baye góor ñi Fall.
Cheikh Ibra moom, Cheikh Ibra moom mooy yoon wi. Baabul Muridiin. Kër daal ku ciy dugg jaaral ci bunt bi. Comme yow fa nga jëm xamoo ko, te moom ki ne ci biir kër gi moo ko xam, te nga jaar ci bunt bi Baabul Muridiin mu yóbbu la ci ki nga xam ni mooy borom kër gi, wax la borom kër gi meloom. Waaw waaw.
Cey lamp. Cey Lamp Fall Baabul Muridiina daj dëpp gi ku wóolu jàmbar
Jaajëf jaajëf, neex na ba dee. Gis nga nag, gis nga gaañ yi, gis ngeen Cheikh Ibra nag, dama bëgg ngeen xam ci dara. Gis nga sëñ bi bu mu sañcee Touba ànd ak Cheikh Ibra, bi muy jógee Daaru Salaam bay gis pàkk Touba bi, bi fi Cheikh Ibra di nekk Njaareem, sëñ bi bi mu jógee ci géej gi, Cheikh Ibra bu jógee Njaareem ñëw ba Mbàkke, Mbàkke lay summee dàll yi dox jëm Touba. Dama laa bëgg wax rek philosophie Baye Fall moo tax ma xam ne yéen da ngeen tuddee seen bopp ay Baye Fall, mais gis nga dimension maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ko dund doo xam fooy teg sëñ Touba.
Cey lamp.
Gis nga boo àndee ay taalibeem, mag nee na ma ku ci yor tàngal xolli ko, soo ko xollee ba dindi kayit gi sa poos ngay def, doo sànni kayit gi biir Touba. Teggin du dox ak dàllam biir Touba, du tilimal Touba. Te ñun xoolal ku nekk Touba yaa ngi tilimal biir Touba, loo lekk sànni ci mbedd mi. Wóor ma bi Cheikh Ibra joxoon dëkk bi, yow joxootoo ko dëkk bi, ay dàll ngay doxee biir Touba, joxootoo wóor ma bi nga xam ni Cheikh Ibra moom dimension ba muy jox Touba ak sëñ Touba fa mu tëdd moo tax du fa dox ak tànkam, du for di sànni ci biir dëkk bi dara ba muy tilim. Touba warul woon sax toog bay tilim, ñu naan ñu ngi koy setal, warul am. Dimension Cheikh Ibrahima Fall foofu la toll. Sëñ Bamba dong moo attan Cheikh Ibrahima Fall. Te li ciy paradoxal mooy sëñ Touba rek am Cheikh Ibra. Bu doon sax da ngay dem feneen gis fa Cheikh Ibra sax nga ne ñii dañuy toppandoo, waaye mel na mu sëñ Touba rek ko ko am, moom tax moo rek ko ko attan.
Moom dong la fi.
Li mu ñeme ci biir kër sëñ Touba moom rek ko ci ñeme, sañ-sañ bi mu ci am moom rek ko ci am. Cheikh Khadim, xam nga lu ma jaaxal?
Baay Faal loo ko mën a wax mënoo fexe ba mu julli.
Dëgg la. Wallaay dëgg la de.
Est-ce que waaw, loolu daa am na moom.
Cheikh Ibrahima Fall, est-ce que seetlu nga loolu? Cheikh Ibra Baay Faal bay boo nga naaw jàngal aaya alxuraan yëpp ba mu jeex tëral ci suuf, munoo fexe ba mu julli.
Waaw, waaw, waaw.
Xalaatu ko.
Est-ce que
Mais lu tax?
Waaw rek.
Déedéet.
Xamuñu ko de sëñ bi, yaa xam.
Waaw,
Xamuñu ko nag, wax dëgg yàlla.
baat bi ma lay wax ni Sëñ Tuubaa moom sirr bi mooy li kii di way nii laa ilaaha illallaah gi. Amul benn buur bu dul yàlla.
Dëgg la.
Cheikh Ibra baat bi la firi jëmale ko ci Sëñ Tuubaa. Amul benn góor bu dul Sëñ Tuubaa, amul benn sëriñ bu dul Sëñ Tuubaa. Gis nga gëm gi mu gëm Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa ñu bari dañuy wax ni Sëñ Tuubaa moo ko wax bul julli bul woor. Déedéet, Cheikh Ibra fa mu signé contrat bi ak yàlla du fii. Sëñ Tuubaa fekkewul sax contrat boobu bañ koy signé.
Mos naa xibaar ak jëppaloon ba wax na yàlla mi ko barki Sëñ Bamba.
Sëñ bi Cheikh Ibra Fall
Ah,
gis nga du ko ndaw,
déedéet.
dafa yàgg moom.
Dañ ko nee na mos naa xibaar, mos naa xibaar ak jébbaloon ba naan yàlla mi ko moom.
Ba Sëñ Tuubaa dafa yàgg.
Loolu yàgg na.
Waaw, dafa yàgg de.
Daa la wax li daa wax ak yàlla.
Man loolu moom a gën a yéem ci moom, mooy li ma leen doon nettali bi ma demee Màkka, ni ma toogee ci maqaama Ibrahima, bi ma jullee ba pare dama wéeru nii ci maqaama bi nelaw, janeer janeer yu metti, sonn naa boobu parce que boobu sama début diabète bi la. Mu feeñu ne ma fii nga nekk xam nga ko? Ma ne ko déedéet, Makka de laa xam ni laa nekk nii, damay umra. Mu ne ma li nga jàkkaar lool lan la? Ma ne ko Kaaba gi. Li ma si jaaxal daf ma ne sëñ Mbay, xam naa boobu laa xam ne dinaa nekk sëriñ. Mu ne ma fii bi mu nekkagul woon Kaaba gi, mu ne ma fii ab dénd rek la woon, waaye boobu maag sa maam sëñ Tubaa leer lañ. Salaasa alfa salin min xablu iraasa aadama, ñëw nañ fi 3000 at nekk leer di fi jaamu yàlla, te boobu Kaaba kenn taxawu. Kon ku yàgg la moom sëñ Tuubaa it ku yàgg la, parce que yéen maam aadama mii rek ngeen xam, te ma aadama dafa am beneen aadama bu ko jiitu, ñaari aadama la, du benn aadama. Loolu wax bu xóot la. Waaw, nekk na 3000 at balaa ñuy tër suñu maam aadama mii ñu xam leer, ñuy ñëw nekk ca la weer fi kaaba gi nekk di ko wër, te booba kaaba taxawagul, ñu wërëñ dem yoon. Man ma Philippe man dof carrément, parce que boobu man dama doon am sikki sàkka ci Cheikh Ibra, parce que man moment boobu, man période boobu may dem Makka, sëñ Cheikh Ibrahima ban année la? 80 96 boobu Baye Fallisme bi doxuwul nii. Boobu rajo yi kenn du wax maam Cheikh Ibra Fall, télé kenn ñemewul a teg Baye Fall. Moustapha Gaye nekk ci rajo bi rek, ku dul julli du woor, boo dee safara nga jëm, yóbbaale ci ñu bare ak Borom Tuubaa, yóbbaale ci imaam yu bari. Ba man far ma sax ma duggaale ci loolu. Ndeke Cheikh Ibra looloo tax la ma bëgg dimbalee moo tax mu won ma bopp. Ne wërëñ dem yoonam, bàyyi ma fa man may toog di jooy, dem ñibbi. Ba sama ñibbi jot, moment bi ma waree ñibbi si, fekk ma def 9 mois, ma ne naa dem tàggoo ci. Même phénomène bi ñëwaat. Mu feeñu ma ne ma fi ma toogoon, ne ma sëñ Mbay, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dee ma sant. Ma ne ko man kañ du ma la sant, Yàlla laay sant. Nag dama am fit. Mu ne ma ah, Yàlla ngay sant, waaye ku santul nit doo sant Yàlla. Rek abattre ma, dagg sama ñaari tànk. Ku santul nit doo sant Yàlla. Yàlla du gis. Am na foo jaar boo mën a sant Yàlla. Ne ma dee ma sant, man mi koy weddi, mu ne ma yow dee ma sant. Affaire bu garaaw kay.
Waaw, andi na la problème kay. Tey andi na la soxla dikk, waaw, soxla dikk na maa la wax
Ah, aj ma ba pare suqi ma la def. Ne ma dee ma sant, ma ne ko sant, waaw. Ah, man kay Yàlla laay sant. Mu ne ah, ku santul nit doo sant Yàlla. Ne ma boo ma santee dinaa la defal loo xam ni yaakaaroo woon ci sa bopp, dinaa la booleeg ay laxasaay ñu lay liggéeyal. Loolu waral laxasaay ci biir daara ji. Daara ji demoon na ba nga xam ni daara naroon na nekk daara laxasaay kese, tellement que affaire bi tàngoon na tàngaay boo xam ni moom dafa noon asamaan si dina daanu ci kaw suuf si, tellement que gars yi tàng nañu tàngoor woo xam ni kenn attanu leen.
maa la wax.
Kon loolu yëpp Cheikh Ibra la. Soo gisee may wax pour bëgg ngeen xam ni kooku dañ koy gëm, moo tax ñi ko gëm mënoo fexe bañ julli. Parce que bi mu fiy nekk sëñ bi nitu sariya la, sëñ Modou Moustapha nitu sariya la, sëñ Fall nitu sariya la, sëñ Abdoulaye nitu sariya la, sëñ Saliou noonu, ba ñu fi jaar ñëpp, ba tey jii ki fi nekk sëñ Mouhamadou Mountakha, yal na Yàlla sàmm ko te bàyyi ko fi. Boobaak léegi mosoo fee dégg ku ne Baay Faal yi hee bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee te dem julli ji. Kenn mosu koo dégg.
Kenn wax ko
Ndax ñoom dañoo xamul lislaam kon, wala dañoo déggul lislaam. Sañ-sañ boobu ñu am ba kenn sañu leen koo wax, benn melo gee tax. Cheikh Ibra benn melo la, bëgg na ba pare amatul ku muy bëgg. Cheikh Ibra bëgg na ki muy bëgg ba pare amatul leneen lu muy bëgg, te kooku dafa gore. Cheikh Ibra Fall kenn du moom. Gis nga bëggam dem na ba toll fi nga xam ne bi sëñ bi ñibbee àjjana dafa tëdd Yëpp ba set. Lu mu musul def mu julli, jël kaala teg ci boppam, tàllal ñaari loxoom ne Yàlla sama yaakaar dem na, jiitu na ma, te man sama bët yii Sëñ Tuubaa koy dundal. Bu fekkee ni li may wax dëgg la ci man, muural samay bët, bëggatuma gis kenn comme Sëñ Tuubaa dem na. Kenn ci ñun tollul foofu. Sëñ Tuubaa dem une semaine, bët yi muuru. Cheikh Ibra gisatul nit, jàkkaarloog nit xool ko, déedéet, parce que moom Sëñ Tuubaa rek la bëgg a gis, bëggul gis keneen. Kenn ko mat sëriñ muy Sëñ Tuubaa. Kenn ci ñun ñii xawma toll na foofu am déet. Tolluwaay yooyu muy defar taalibe. Dafa am bis ma ànd ak sama waajur sëñ Ibra, boobu Land Rover la yor, suñu yàgg yooyu, ñu dem Gaawaan. Seeti Alaaji Sëñ Tàkko. Ma gis sam papa caractère bu mu am, kenn ñemewu. Ñu dugg Gaawaan, daabo gaare oto bi, sëñ bi wàcc 20 mètres mu commencé raam. Mu ne ko yow da ngay tilimal sa yére yi. Faalewu. Comme man dama ko ñeme woon, mu ne ko yow xanaa da nga ragal kii ngay kii, faalewu. Mais xam nga sëriñ yi moom lépp la ñuy xam. Mu nuyoo joxe àddiyam, toog ci suuf, comme sëñ Tàkko si sëñ Ibra moo toppoon ci moom, mu woo paa bu sant Faal bi ne ko andil lal ko nga tegal ko sëriñ bi. Xam naa sëriñ bi pour corriger ma li ma doon wax sam papa, ñu tegal sam papa basang bi rek mu ñëw toog ci basang bi. Jógal foofu la, kenn dina bokk ak sa bay basang. Mais lox lox laa la wax, di trembler comme une feuille. Ba mu xam ne atteindre na ma nag, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma bul defati lii. Mais xam nga yooyu dafa baax, nga jur sa doom bëgg mu dund yoon wi, ngay ànd ak moom muy gis ni ngay def ngir mu am woyof. Man looloo ma dimbali ba ma am ak taalibe. Moo tax rëy deñ ci man. Waaw, parce que dama ko dund. Cheikh Ibra ñëpp ko bëgg, te daayira bu nekk am nga ñoo xam ni am nañ cofeel ci Cheikh Ibra. Am na ñoo xam ne Cheikh Ibra moo dee ci seen xol comme man. Sëñ bi Cheikh Ibra ku mu deewul sa xol doo murit. Yow man sama wax duma ko raay. Mun nañ ko yóbbu fu leen neex, TikTok ak fu leen neex, waaye Cheikh Ibra moom boo ko bëggulee moom sëñ bi moom xamoo sëñ bi. Doo am cër. Murit day laxasaayu. Da ngeen xamul ni kuréel yu góor Yàlla yi nekk di fa naane ñépp geetar la ñuy takk. Ma ne kuréel ba ñuy toog góor Yàlla yi di naan assemblée ba ñépp dañuy geetar, kenn du sol kaala. Foofu kaala xaju fa. Foofu Kuréelu Yàlla, góor Yàlla dina fa dem si sol kaa. Ah, damay laaj. Yàlla taxaw ni góor Yàlla yi ñëw, yow nga sol kaala, teggin la.
Déedéet.
Déedéet, fii nga koy tax. Won ko ni ñeme nga te doo dara. Xam nga kaala lii la def, lu muy def nii.
Waaw.
Yàlla mooy man duma dara. Loolu lay tekki. Ñëw naa waaye duma dara, zéro la, yow rek a fi nekk. Pencum Yàlla moom kenn du fa dem di bàkku, danga fay jóge di bàkku. Kenn du fa bàkku, da ngay jóge foofu di bàkku, da ngay dem naani. Góor Yàlla yi fii la ñuy liggéey li ñuy liggéey, yéeg dem ba illiya, jël li ñuy jël, bu ñu ñëwee soog a bàkku. Mennum Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom dong la Yàlla yéegal Isra, jox ko mu wàcc. Ku dul moom fii ngay jóge yéeg wàcc. Moom nii la def, ñun nii la ñuy def.
Ci
Ku deful nii wàcc doo yor dara. Kee moom fële la ñuy jóge ne jëpp wala na la yi, kooku du kenn. Loolu nag du mérite, du mérite de, faveur la.
Dëgg la. Bokkul. Wallaay.
Mérite bi xam nga kan la? Ki jóge fii dem yéeg wàcc, kooku am mérite. Ba boo jafe waaw, ndax yow balaa ngay jóge fii bay dem ci kaw di nga taseeg lu ne, jinne yeeg rab yeeg ngelaw yeeg lu ne ngay gis. Moo tax ñenn ñi duñu yegg fenn, dañuy ngay gis ñu ñeme kurus rek nga jékki-jékki ñu dof, parce que dañuy gis lu ñu àttanu. Wala ñu jox la tur Yàlla rek nga commencé que liggéey, fekk du sa tur. Tur dañ koy peese, tur Yàlla dañ koy peese. Foog nit ki da ngay peese, jël turam, turu ndeyam, xool turu Yàlla bi méngoo turu ndeyam ak turu baayam, xool tabiyaam, xool ndegam suuf la, ndox la, ngelaw la wala safara la, nga soog ko mën a jox turu Yàlla. Parce que am ñoo xam ni seen tabiha, seen nature dañ ko bind ci ngelaw. Koo bind ci ngelaw, boo ko joxee tur Yàlla boo xam ni safara la, du baax, du baax. Dafa mel ni jigéen boo xam ni am na ci jigéen ñoo xam ni dañu nekk safara, am góor ñoo xam ni ndox lañu. Waa safara ak ndox bu ñu sëyee, ndox bi da koy fay, kër gi du ne
Du neex kay.
du sotti. Yëpp dañ koy seet. Ñi ngelaw lañu. Gisoo des fois dañ lay jox garab ne dañ lay jox gàllaaj, fekk yow ngelaw nga, ñu ne la sa gàllaaj gi da nga koy takk ci garab wala nga taf ko ci buntu néeg bi muy def nii, parce que sa tabixa moo tax. Yooyu yëpp il faut nga xam ko. Am ñoo xam dañ leen jox tur Yàlla, dañuy liggéey tur Yàlla bi gën a tëju, di wérd rek, di wérd rek, boo ko gisee gën koo yërëm. Du tur Yàlla dañ la koy jox pour mu suural la. Tur wi lekk la, da ngay lekk pour suur. Léegi boo suuree nag ba màndi, Da ngay woccu. Soo demee ba xam ne yegg nga rek, foog nga woccu. Li ngay woccu yëpp nag xéewal la, parce que loo waxati mu saf nit ñi. Leer lay nekk goo xam ni mooy génn ci dënn, dugg ci dënnu nit di ko làkk. Waaye lu jot Yàllaa ko yombal. Waaw, waaye nit nag da ngay jàng pour xam sa bunt. Gis nga, boo xasee ba gis sa bunt, ya nga jàngoon yëpp dootoo ko jëriñoo. Mais loolu waroo koo denc, parce que am na ku mu war a jëriñ ci biir mbooloo mi, te yaay yor yëfam. Loolu la xam-xam di jëriñ. Waaw, kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ku bëggati dara daal, bul nee leen ko sëñ bi ñibbi na, dëkkatuma Dakar. Waaw, dëkkatuma Dakar, na leer, dellu na. Ki ma ëpp doole moom ma jël na ma, beneen liggéey lay tàmbali. Yàlla na ko Yàlla mottali ak jàmm. Waaw, dina ma neex lool nag ngeen di ma seet si. Ku may seet si rek di yokk.
Fu nu lay fayee, fu nu lay fayee sa deexu naam ka borom, fu nu lay fayee xamuñ ko.